للناس للذي ببكة مباركا هدى للعالمين وآية آية
ولو إلى كثير من الأحبار ورهبانهم لا يصومون
قل يا أهل الكتاب لم قل يا أهل الكتاب لم
ولا يعلم
وإن
إنما يسمى
قالوا
لقد
ما كانوا يعملون.
Maanaam kan nga fi fàttaliku ci maam yi?
Maam yi, man dama ko fàtte.
Cosaani kan maanaam?
Cosaani kan? Cosaani kan moom bari na.
Waaw, ñan ak ñan?
Boo demee, del wax ma kan moom soxna sey faacaane am na tey sa ngoone jëwriñ bul malikumba samba góor gu tombur gamboore sa dawlub jam jam rombul daara kanaay. Bindantoo ko taxalee jam jàkkaa ko taxa noon njey ji miskin baay bi doxandeem jirim bu jooy mu dóorum juróom. Cëpp na ko ca daaja, bind ca lawal, bind ca saani fulaakum xel dara jaakub taar. Góor gi ci mbaaru ma loo mi sendaluk téere dotta ba xalima ñu tànn yóbbu ca jàkkaam mu féeru.
Ñu yóbbu ko fan?
Ca jàkkaam mu féeru.
Mu dal di féeru.
Waaw.
Féeru mooy lan?
Siini Njoora Ndaak Njaay Aram Caam Matar ma Njóoba Jama lay bàjjab xuree ja maamu Siini sa maam Siini.
Siini kan?
Waaw.
Gis naa armeel ba léegi.
Mu ngoogoogu.
Ndeysaan. Siini ku mu bokkal?
Siini. Siini de makkan la bokkal baay, benn baay. Makkan la bokkal benn.
Am na jigéen ñoom?
Ah, waaw, waaw.
Kan la?
Am na ñu jigéen kay. Jigéen ña daa bëriwul rek.
Ndeysaan, kan ak kan la?
Ma ni ko ndari moom soxna gubi xari saar xuree ja mbayanta jeey maam ku na sëy jaafuñ ba. Ma nga ne bëndang ni lamb ñu wekki ba daañu ni jaani lay bañ suna sàngoor suuf bañ ñu ma sàngooy joor ñu tànn yóbbu ca randika.
Ndeysaan, ca randi.
Randika nag man meññitul ma witt sëqatil ma yendoo keram.
Ndeysaan, waaw.
Siini Njoora mooy sa maam.
Man mii?
Waaw, waaw, mooy sa maam, moo jur sa baay.
Waaw.
Makkan moom mooma bokk baay.
Makan man?
Makkan, makkanum soxna sëy moom mooma bokk benn baay.
Mooy makan mi jur ñoom?
Nun ñi, nun ñi, waaw, waaw.
Yow?
Noo bokk benn baay.
Waaw, yaag Madu Xëreeg ak kan?
Taala moom soxna sëy faacaaneem na tey sangoone jëwriñ bul malikumba samba. Taala ma ni tërit ne bantub yër ba daañu ni lamb ñu wekk bañ suna sàngoo suuf bañ ñu ma sàngoo joor. Ñu tànn yóbbu ca randikan. Ma ni ko randikan ak man meññitul ma wet.
Boobu randikan rek la ñuy suul.
sëq Waaw, waaw. Meññitul ma wet sëqatil ma yendoo keram. Randikan dong lañ dañ cee suul ba mu fees. Ñu doog a dem Touba.
Ndeysaan. Boobu Touba yéegul.
Waaw.
Oto yombul, oto buy dem Touba.
Wata bu di dem Touba yombul. Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Wata buy dem Touba booba yombul.
Mani Madu Xëreeg yow, maanaam ñaata rakk la am Madu Xëri, ñaata rakk yu jigéen?
Madu Xëri day, Madu Samas. Madu da am na soxna, am na jee ak man.
Yow ñett, yéen ñett dong?
Waaw, waaw, bariwul rakk nag. Am na soxna, am na jee ak awakan ma ca Saalum di taaw ba.
Mani ndax ki sos dëkk bi xam nga ko?
Ki sos dëkk bi de man xawma ko nag. Man de ñooñu laa ci xam. Makkan ñoom ñooñi, ñoom laa ci xam de.
Yow fi ne nii, yow ñaata at nga war a am ci dëkk bi? Yow.
Kat xawma ko nag.
Xamoo say at?
Déedéet. Ay at de moom xawma ko.
Waaw, yàgg nga fi lool.
Ah, yàgg naa fi de, wax dëgg. Yàgg fi de moom def naa ko.
Ndax fi ne nii am nga ñoo fi mag, ñoo xam ñoo la mag yow?
Man ñu ma mag?
Yow ñoo xam ne yow ñoo la mag.
Ñoo la mag, ñoo ma mag. Ah, Awa Kan de moo ma mag, mooy sama taawum ndey.
Anam, déedéet, kuy dund laa fii.
Kuy dund? Ñi ma yar de dund ñu.
Déedéet, waxuma la, dama ni dëkk bi.
Loolu amul kii. Léegi laaj ko maanaam moom ndax moom ban âge la ñëw ci dëkk bi, dafa jógee ci dëkk ñëw fii wala?
Ma ni.
Man fi laa juddoo.
Fi nga juddoo?
Waaw, waaw. Man de fi laa juddoo. Fi laa juddoo, fi laa yaroo de. Ba tol nii ma toll. Waaw, waaw. Wax dëgg.
Ndax mën nga ñoo wax ñi nga fi maaseel?
Mamour mum Jobbe Kan ak mu bay mum Jobbe Kan moom.
Man dégguma essence ban ci. Waaw, mi ngi ci daara ji.
Ñoo maaseel de man xawma ko fii.
Non, ca bu njëkk rek, du léegi, ñu jëkk ñi la.
Ñu jëkk ña kat man nag moom, wax dëgg Yàlla, mënuma leen a lim. Ñu jëkk ña mënuma leen a lim de. Weesuwul saa baay, weesuwul Taala baay Moor, weesuwul maam Mbay, weesuwul maam Mamour. Ñooñu kat laa ci xam, wax dëgg Yàlla.
Ñooñu de moom laa ci xam.
Ñooñu mooy cosaani góor ñi.
Ak maam ak ndijaay ndëri baayub sa baay. Ndijaay ndëri baayub sa baay. Ñooñu day xam naa leen, waaye xawma ci nag leneen.
Waaw, léegi laa ñi nga xamante ni si ñoom nga maase loon jamono, lu mel ne ay bàjjen Fatou Xonte ñoom ak waaye ñooñu da xanaa yow yaa leen mag xanaa. Ak bàjjen say jong.
Bàjjen Fatou Xonte ak bàjjen say ñoom a mag de. Ah waaw, bàjjen Fatou Xonte ak bàjjen say ñoom a mag de. Ñooñu samay mag lañu.
Say mag la.
Waaw.
Ku mel ne yow fii ne, yow fii ne bàjjen, yow fii ne 80 at ak yooyu noonu xanaa fii ne.
Man de fii mu ne. Basa kan doomi yaay Mati Mbay mee.
Waaw.
Ca Dëru.
Waaw.
Moom laa ci mag. Waaye sëy na bu sax day moo ma féete ak mag.
Yaa ba bàjjen kii kan, ami kan mee ne fi ne nii ku ci féete ak mag?
Ami kan man ci.
Ami kan yaay kii ndaam ka.
Kooku it moo ma mag. Waaw.
Bu sa taalaat ñooñu.
Bu sa taalaat moo ma mag. Waaw. Ñooñu de moo ma ñooñu ma mag.
Waaw, at yi de fi mu ne xanaa xam naa, waaw, ndax xam naa yow fi ne yow yaa mag sama papa, xam naa sama papa fi ne mi ngi ci 80 at ak.
Sa mag sax, sa baay sax de. Xam naa bu ma ko maget bëriwul. Waaw. Sa baay bu ma ko maget bëriwul de. Moussa de moom bu ma ko maget bëriwul. Seeg mag naa ko it de bëriwul de. Ndijaay ndëri. Baay moor. Saa baay. Ñooñu de xam naa ne moom bu mag di am ñoo leen mag. Waaw.
Xam nga ñii ni ko naar kan, xam nga naar léegi laa da cee bëgg a xam lu bari. Ñun kay dañoo bëgg léegi laa nga kii may leen ci tuuti moom leen bëgg.
Man kat li ma leen di may may naa leen ko man. Ndaa Njaay aram Caam Matar ma njóoba jama lay bàjjab xuree ja maamu siini di maami Seex Kan makkan moom soxna sey faa caaneem ne tey sangoone jawriñ bul Mali Kumba Samba góor gu tombul gi mboore sa dawlub jam jam rombul daara kanaay bindantoo ko taxalee jam jàkkaa ko taxa noon ndey ji miskin baay bu doxandeem jirim bu jooy mu dóorum juróom cëpp na ko ca daaja bind ca lawal bind ca saani fulaakum xel dara jàkkub taar góor gi ci mbaarum alumi sendalu téere dotte ba xalima ñu tànn yóbbu ca jàkkaam mu féer. Ndari moom soxna gubi xari saar xuree jambayante jeey maam ko da sey jaafuñ ba mooy baayub sinna ñoom di ndari moom soxna gubi xari saar xuree jambayante jeey maam ko da sey jaafuñ ba ma nga ni bandang ni lamb ñu wekki ba daañu ni jaane lay ñu tànn yóbbu ca randikan siini njoora ndaang njaay aram caam matar ma njóoba jama lay bàjjab xuree ja maamu siini ali moom soxna gubi xari saar xuree jambayante jeey maam ku ne sey jafuñ bopp ali moo topp ci ndëri moo topp ci maami kii ndijaay ali moo topp ci ndijaay ndëri moo ci topp. Baay siini moo fàkk moo nekkoon ci dëkk bi. Waaw.
Na fa ñëw. Kon ñooñu ñëpp nu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko seen njaboot yi ñu fa bàyyi. Ginnaaw loolu itam ñu mel ni waa Touba yi, ñoom ku mel ni Cheikh Awa ak sëñ Daam Ka, ñoom ñëpp dañ doon ñëw. Yàlla dogal na mu ku ci ñëwul it sa ndaw ñëw na. Dañ doon tege ne noonu ni ñu tege rek la ñuy tege. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, wax bi du gudd ndax tey ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm ci barke sëñ Touba. Yal na Yàlla faj aajo yi, saafara jàngoro yi. Sëñ Kanit yal na ko fi Yàlla yàggal ak njabootam gépp ak yilimaan ji niñ ko waxe woon rek. Wax moom noonu naa leen wax bi man su ma sañan duma ci sànni kàddu sax, waaye nag jërë ngeen jëf, wasalaam.
Yaa ngi ciy feddali kóllëre bu baax a baax a baax. Ñu gisit waa dëkk bi, xam naa ne Moodu sant ngeen ko, ndax nit bu fekkente ne si nii ka ko Yàlla booleel foo gis rek wan ko kanam gu leer, mooy rek bég nga ca ka nga xam ne moom ko séqante ak moom. Ñu itam sant nañ ko bu baax a baax, gërëm nañ ko bu baax a baax. Kóllëre gi nga xam ne moom la ñu am ak moom, noo ngi ñaan Yàlla sàmm ko, noo ngi ñaan it kàttan gi mate ko ba fu ko doomu aadama gis rek man ma faa gis. Ndax nit ki bu fekkente ne bis bu mu dem te teewoo fa, danañ ko laaj, da nga sant Yàlla ci maanaam bis boo xamante ne am na ko Yàlla may la nga mën faa teew. Sant nañ waa dëkk bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax, gërëm nañ sëñ Modou Kane ci kóllëre gi nga xam ne moom lañ séq ak moom ak njabootam gi yëpp. Sant waa dëkk bu baax a baax, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
بعد، فأيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، mbokk yi, ñu ngi gën a sant Yàlla sun Boroom, di dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat suñu njébbal ci Borom Tuuba, di sant Yàlla bu baax, di ko gën a sant ci xéewal gi ñu Yàlla xéewalele, boole ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Yàlla defit ñu gëm ko, ndax am na ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad te gëmuñu ko. Ñun Yàlla boole ñu ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñu gëm ko. Yàlla it boole ñu, ñu tombeek jamonoy Borom Tuuba te nangu ko. Am na ñu tombeek jamonoy Borom Tuuba te nanguwuñu ko. Kon xéewal googu ñu Yàlla defalal gépp, ñu ngi ko ciy gën a sant Yàlla bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla mu yokk ñu wér ak kartan te dolli ñu gën a gëm. Yàlla man na ko te sañ na ko. Gannaaw bu loolu wéyee, ñu ngi nuyu suñu bokk yi fi teew di suñuy kilifa ak suñuy bokki dëkkandoo yépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali li ñu fi indi te boole ñu fi mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu lañu fi Yàlla wàcce, ndax moo ni binduma nit ak jinne lu dul ñu di ñu jaamu ma. Kon bu ñu Yàlla boolee ci loolu, tànnal nu aw xeet, xeet wa bokk ca xeet ya gën, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Cant gi ak nuyu bi ñu ngi koy tàmbalee ci kilifa gii fi Yàlla teg, muy Serigne Moussa Kane. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njaboot gi yépp. Xam naa li ñu bëgg a wax lépp du xaj ci jataay bi, waaye am na lu ñu doon toppatoo, doon ko gëstu ci ay mag, ba am na lu ñu ci Yàlla dimbale. Lépp sotteegul, waaye am na lu ci sotti. Di làkk wolof. Lu baax loolee mag ña doon dund ba suñ jonni tey jii ci la ñuy dund, muy jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng Alxuraan. Du ñu mën a wax lépp, lépp du xaj ci jataay bi, ndax li ñu teewlu lépp lépp it teewul ci jataay bi, te ni ñu ko bëggee woon du ñu ko mane noonu. Wante daal ñu xam ni lii ñu fi dajale di ak mbokk, am na lu ci Yàlla santaane, yonent bi jottali ñu ko, am na it lu ci Borom Tuuba wax. Loolu ñu war koo xam.
Xam ni ak bokk moo ñu fi dajale, ñu war koo dundal. Ak bokk nag dafa laaj xam, ndax suñ Boroom tabaaraka wa taala moo ni: maa bind nit ci góor ak jigéen, def leen ñu di ay xeet ak ay giir ngir nu xamante. Kon boo xamul ki nga bokkal, boo muyul doo xam na nga koy jàppe. Ndax wolof yi nee na: xamul bëggul, bëggul wutul, wutul amul. Kon loo xamul doo ko mën. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali nañu ci hadis ni sun Borom nee na: taarifuni qabla an taabuduni, na ngeen ma xam njëkk ngeen may jaamu. Fa in lam taarifuni kayfa taabuduni, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Am ñu ko firee ni na ngeen xam ni ngeen may jaamoo soog maa jaamu. Loolu kon xam gi moom du ci mën a ñàkk. Te sunu sëriñ bu tedd ba wax na ni na ngeen di jiital xam soog a liggéey, ndax boo xamul doo xam na ngay liggéeye, boo liggéeyee ba noppit doo xam na nga xamante ni noonu lañ koy defe. Ak bokk nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: at'imu taam, wafsu salaam, wa sallu bi layli wa naasu niyam, wa silul arham, tadxuluuna aljannata bi salaam. Yonent bi alayhi salaam nee na, na ngeen di leele ñam, di nuyoo, jokk nuyoo, di julli guddi fekk nit ñi ñu ngi nelaw, di jokk seenu mbokk. Su ngeen ko defee di ngeen dugg jàdde àjjana seen Borom, muy jannatu daaru salaam. Kon jokk ak mbokk bokk na ci li mën a yóbbu nit ki àjjana. Kon ñu xam ni ak bokk moo ñu fi dajale. Xam nag nit ki li nga bokk ak moom dina tax nga gën a xam na nga koy defe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man nasara nasrata wuddin ala axihi xufira lahu. Nee na ku xool bëtum mbëggeel ci mbokkam, suñu Boroom dana la jéggal. Loolu kon day lu ñu war a xam. Dañ koy tënk rek, xañ na buñ demee ba guddi dinañ ci gën a mën a leeral, ndax dinañu bett lépp lépp moom mënuñu koo taxaw di wax ni. Loolu moo tax am na ay bayit yu ñu ci defoon, lu fu ñu sukkandiku fu wér la nag, ndax lu ne day am laytaay. Bu ma la woo, bu ma la soxlaa woo la. Histoire nag moo demee noonu. Am na ñu wax ni Maakum Naar lañ fi fekk si, am na ñu wax ni Maakum Naar kat moo fi fekk si Mojjan. Waaye ak lu mën a xew, ak lu mën a xew moom, Tukkuloor yi ak naar yi ñoo fi bokk nekk. Tukkuloor yi ak naar yi naka jekk ñoo ko fi bokk ne. Tukkuloor yi féete woo jàng alxuraan ak liggéey. Naar yi nekk fi yore suuf si di dem ca nguur ga nekkal leen fi. Loolu am nañ ci ay firnde yu leer nañ. Nettali nañ ma ni jamono yi nga xamante ni Demba Waar mii nekkoon Pekes moo fi ne. Booba tali yi amul. Buur yi nit ñi leen daa taliloo. Bi nga xamante ni dañuy yanu suuf si, ñépp lañ daa woo di ñëw. Ba ñu ñëwee di liggéey, di liggéey, di liggéey ba mu naaj, maam Bekkaay Jaañ mi, baay Bekkaay mee moo leen seen, ni leen: yéen kenn du leen liggéeyloo, jaar leen fii dem ñibbi, bokku leen ci ñiy yenu suuf. Loola naar yi ñoo leen ko taxawal. Naka jekki naar yi ñooy dem ca péey ba di ñëw, sëriñ si ñooy toog jàng ak di leen ñaanal. Ci loolu la ñu nekke woon ba suñ jonni tey ji. Na ma ko waxe woon ca maam ya ba léegi, loolu mooy am. Naka jekk ñoom ñooy dem féete woo leen fee, ñoom it ñu féete woo leen fii. Dara nag yàquwu ci, Yàlla bu ci dara yàqu. Lépp di dox ba agsi ci sëñ Moussa mii, na mu doon doxe di ni rafete. Ñu ngi ñaan ci Yàlla ak borom Touba, Yàlla na gën a rafet, Yàlla na gën a yàgg. Ndax moom kat la sëñ Abdou Lahad waxoon ba muy soog a toog, moom mii moom la wax: lu dul lislaam, lu dul boole ak bokk, aw ma ci soxla. Moo ma ko wax ci gémmiñam, mu tabbi ci saa nopp bi. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ak njabootam gi, te Yàlla barkeel ko. Xéewal gu fi ku sëñ kan masa am, Yàlla na am xéewal gu ko gën a kawe, te rafet nañ ci njort, ndax nii muy doxe moo tàmbali woon, wante Yàlla na jëm kanam. Du ñu jeexal nag te amul ñu ñu fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin.
Fàttali day jariñ ab jullit. Bis bii sabab bi, Baay Ceerno Maram ak Maam Lay dañu ci amoon taxawaay bu wér, ndax ñoo ko jëkk a woote ba nga xamante ni xiyaas nañ ko ba àgge leen ko, dañ ni da ngeen di toog ba tënk ko fu mu tënku. Bu ngeen ko tënkoo ba mu wér, mag ñi soog cee tàbbal seen kàddu. Bañ ko tënkee ba ñu wér, ñoom ñu tàbbi ci. Diirub li ñuy dund, li mag ñi, li gone yi def, moom la ñuy def. Dañ daa cotiser di ñëw réunion, muy sëñ Ceerno, muy Maam Lay, muy Mot Jaxate, daa fi fekk si fii bi ñu fi jëkkee ñëw. Baay Sinna mi magam lañ fi fekk si di Baay Mbay Ñaaw. Kero bañ xëyee moo ma ni, wallahi alazim, bu ngeen xamoon li mag ñi fanaane, bis bu ne da ngeen ci gën a góorgóorlu. Kon kenn ku ci ne dërëm boo ci doon def, da nga ko ful. Loolu Baay Mbay Ñaaw moo ma ko wax fii, booba mi ngi tëdd ci tawat. Ñun ñii am na luñ ci gis. Guddi gañu ko jëkk a defee, ca ëllëg sa dañu gént armeel yii ñëpp, lépp fees, génnul nag, ci biir miir bi la ne. Bàmmeel yi nekk lu mel ni ay saakuy ceeb. Ñu ne ñu barab sàngam, ku bëgg a ñaan demal foofa nga ñaanee foofa. Kon ñu ngi sant bu baax a baax. Guddi na, ñi bëgg a wax bari na. Bu ñu àggee ca tànt ba bu ngoonee, laneen li ñu bëgg a wax ci lu boole bokk lépp dinañ ko def. Waaye daal suñu kàddu fi ñu koy wàccee mooy ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi ak sëñ Makan mi ak njaboot ak képp ku fi de, képp ku fi jëf itam, tànk boo fi jéego ñëw, dërëm boo ci def, Yàlla na ko Yàlla def muy sa njëggal, te Yàlla def ko muy sa njot ca safara, te Yàlla def ko muy sa xos ci sa yëngatu ba lool.
La toppatoo na bokk yi, boole nanu. Lii boole bokk, boole lislaam ci la. Moo tax nun waa Touba war nanoo laxasuwaat nag bu dëgër, nun jigéen ñi. Dëgër bu dëgër nag war nañ koo def, ndax lii mooy sunu cosaan, ca ku ne sa cosaan war nga koo toppatoo, ca lii cosaan la di yoonu Yàlla. Kon nag nun nan laxasu bu baax, takku ca gën a baax, nun ñëpp nu boole sunu bopp, bu nu wootee ñëpp nan nu wuy si. Waaw.
Asalaam. Bay nu sant ko Taala Kan, ndax Taala moo jiitu sunu bopp, ca yàqalu nu dara. Lu nu man nag Taala tax nu man ko, ndax bu nu yàqalu li nu man duñ ko man. Kon nag nan ko ñaanal Yàlla fëgg boppam ca bañ a tëral kenn, di ko sant di ko gërëm. Lu nu am rek tey ba ca suba rek Yàlla ak Taala. Noo ngi ko sant di ko gërëm. Nan laxasuwaat bu dëgër nag, feddiliwaat, ndax nu am lu dul Kan. Am lu dul Kan, liggéey lu dul Kan. Kon nag noonu am rek nan ko def ci Kan, te def ci sunu xel ak sunu xalaat. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kenn ku fi ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di jaare nuyoo bi lépp ci sëtu Sëriñ Tuubaa bi toog fii, ndax lépp maama ma ginnaaw Yàlla. Kon Mbàkke bu fi toogee lépp lu fi waay di wax da koy jaarale ci moom. Noo ngi jaarale siyaar bi foofu. Man nag xam naa da ngeen maa yéene rek ma dugg ci, waaye damay wax ni xëy na Yàlla nattu na ma ci ñu ni ma waxal, waaye damay wax ne wax day tënku ci yent, te lenn la rek mooy li sax, mooy xam-xam bu wér rek dul dandu. Li ci des sa xalaat ngay waxe wala sa xalaat wala li nga fekke wala li ñu la nettali. Man nag waxewuma xam-xam, moo tax lépp lu ci juum na ngeen ma ko baal. Daanaka ne nag dinaa ubbi foo xam ne Cheikh a ko laal, ndax indi na ni dafa am sunu maam yi fu mu jaarante woon ak seen maam yi, foofu laay tàmbalee, ndax mën naa ni fii ma taxaw damay taxawee tànkub càmmoñ ak bu ndijoor. Bu càmmoñ bi nag laay tàmbalee. Mooy li mu wax lu am la. Kan gii de ginnaaw Yàlla sunu maam yi ñoo doon dox seen diggante ak waa jamono. Loola it ñu ngi koy doxal ba léegi. Sama yaram daw na ci bërki démb, ndax am naa gan yoo xaay waa jamono lañu. Waaye bi fi tund wi dajee, Baye Moussa Kane mais dani doomam boo demee nee ko lu ñuy wax fii ci lu jëm ci loolu Bekkaay koy wax, bu dee lu nuy ñaan xam na ko, bu dee lu nu manqué la xam na ko, lu mu ci waxal doy na ma. Kon kooka li Cheikh waxan delloo na battu ba ca ndaa la. Kon yal na Yàlla guddal fanam te yàggal nu fi. Kon fa mu war a aw, aw na fa. May itam lépp lu ma ci war a wax dinaa ko ci wax.
Ñu ci bari nag soo waxee ñu ne yëngub jamono, waaye ginnaaw lii kër kilifa gu mu am, am na délégation bu dem sànni ci kàddu. Kon bu dikkee fii délégation sànni ci kàddu. Délégation bi dañoo am réunion. Léegi la ñu ma téléphoné ni ma dañoo am réunion, comme ndëgëni la ñuy waxtaan dañuy guddee. Te it mbir bu ñu la ko dee yóbbante te muy te nga xam ne da ngaa bëgg mu leer, da nga koy wax. Léegi am sëñ Mor, lettre bii day président moo ma ko jox, 10,000 ci ne moo ko barkeeloo ci gàmmu gi. Li ci des mooy leneen lu fi manqué lu ne xam naa ko, te noo ngi ñaan ci Yàlla yoonu Sëñ Tuubaa loola saafarawu. Ndax nit li bàyyi si ne wax kenn mënu ko waas, loo wax doy nanu, kooku mënee su ko waas. La ca des ci man lay dese. Noo ngi ñaan ci Yàlla sunu borom lépp lu mu ci war a saafara mu saafara ko. Li ci des mooy ci biir gune yi laay delluwaat. Li sëñ Cheikh wax histoire, ginnaaw dañuy dem ba addis yi sax di werante mbaste histoire. Waaye li ma xam daal te wóor mooy fu ngeen mën a mas a jaar nu ànd fa, noo fa bokkub sanc, te mosu noo bokk genn kër itam. Ay meeru ñi nga, ay meeru ñi nga ko joxe, mooy président comité rural moo ko joxe. Moom foofu laa ci yem ndax day gudd. Li ci des mooy fu nu mas a sanc noo ko ànd, waaye nag mosuñoo nangoo duggoog nun kat ne di dal fee ñu dal fee. Boo demee ci cosaan ci mbappaar guy jàngoo nga fa woon, loolu mooy am. Bi nu dikkee fii too tuuti lañu fi toog ngeen sanc sa fii. Am na guy yu nekk saate ba fi mu ne waa kan yee ko moom. Nu am lu doxoon suñu diggante, nu nag xëy na mënuñu ko waaye noo ngi koy sàmm. Waane yéen it na ngeen ko sàmm. Lépp lu leen mbaay mën a wax te du jàng ak jaamu Yàlla, ma nga leen di nax, du ngeen ci am ndam. Bu ngeen ko àndeek naar yi laa wax, ndax sunu maam yi dañoo réseau woon. Li gune yi naan réseau, dañoo desoo xam réseau. Mag ñaa ngi fi. Réseau bu jëkk da ngay dagg sa deret, ki dagg deretam ñu boole seen ñaari tànk wala seen ñaari loxo ngeen waatoo. Ku ca bàyyi loola sa deret tuuru. Kan bi ñuy sanc fii jaboot te bañ naar yi doon ay ceddo dugg ci seen waa kër moo tax. Toujours dama koy wax ngeen di ma jéggal, waaye gone li mu xamul fekk ko ci kayit ñaare dañ ko koy wax. Dama leen di wax ni leen képp koo xam ne yaa ngi dëkk saate ak du soxna mën a mel kan nga dugg fa, du la lebal mukk nga moy fa 3 at yoo xam ne demoo ci suuf, kenn mësu ko fee gis. Loolu mag ñee ko séddoo woon. Ndax bu njëkk kat noonu bu nu masaa di dem, bu ñu xëyee seen kuuru yéer googu ngeen laayo rëdd nu ko. Ginnaaw Yàlla ku mu fekk ca biir bal mësulaa rey ba nga dellu si. Kon na ngeen delluwaat ca téere ya, delluwaat ca tool ya, delluwaat ca jàkka ja, mooy seen naware. Te jàngi alxuraan. Nit paq ba ñu ko xamle woon bu ko watee daal di réer. Yëngub jamono bii lii ma leen di wax laa ca mën a dem ba indil leen ko, mbaa ma waxal leen ko, kenn ci yéen mënu ko. Nan waxante li am, ndax kii ma gane si fi seen kanam la. Àndu nu xeex yaari ati Yàlla, àndu nu mu di ma wute dugal ci kaso, waaye ma ginnaaw Yàlla mënalu ma dara ngir Yàlla ak seen ñaan. Mu dem ba yàgg mu wëlbatiku ni ma mënulaa ñàkk ci réew mi, dikk seet si ma bët gi dem, yéen ñëpp fa la leen fekk. Te it am na ci man confiance. Nee na ma moo ma woon Ndakaaru ni ma mag mu demee ni yow xam mbiri na Ndakaar ni nga ko xamee tey wax dëgg moom laa soxla. Man nag li may ñaan mooy ngeen ñaanal ma Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa, lépp lu may wax Yàlla na tegu ci dëgg te dëppoog lislaam. Man ñenn ñi ñoo ma yar, li ma mënewul daal yett dama ni duma ko àndee kenn. Bëgguma ànd ak nit ci lu lislaam nanguwul, bëgguma ànd ak nit di ko tàggalee ki bokkam, duma ànd ak nit ci lu dul dëgg. Ku may mere rek su ma ko xamee foofu nga may mere. Lu ma dugg te dul dëgg rek ñàkk xam-xamoo ko yóbbee, waaye du lu ma gënal.
Jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Man nag sama nuyoo ci sëñ Njaga Kan mii laa koy tàmbalee, ndax mooy sama kilifa ci jataay bi. Moo fi présenté sëñ Makan Xewe ak njabootu Ahmadou Racine gépp. Kan ak Daaru ñaar lañu, mujj nag Ahmadou Racine.
Bukar Xaali ma ñu bokk ma nga dëkk Fuuta. Ku mës a dugg ca armeel ba te bokkoo ci askan wi, yemb ya dàq la. Keroog Seex Omar ba mu daataa doon dara, da ko teg loxoom pitax naawee ci mbaggum ndijooram, booba silmaxa na, mu ne ko kii de xale bi dina doon dara. Seex Omar Fuuti yi mujj na doon dara. Loolu mooy sunu maam ñun ñëpp. Boo demee Fuuta ma nga fa, seen doomi baay yaa nga fa. Loolu leer na ñëpp. Kon sëñ Njaga mi moo fi teewal mboolem njabootu Makan Xewe ak njabootu Ahmadou Racine mi sanc Daaru Kan xaboo ba sëñ Makan mujj fi jur sëñ Mbay mi juróom Njaga mi. Seex Issa Diène tuxal ko ca baaxam ga ci topp gu mu toppoon sëñ Touba, ànd ak moom di liggéey sëñ Touba ak njàmbaaram ba mu tuxal ko yóbbu ko Saalum, mu seey ci Seex Isaa. Léegi la ma maam Faati bu sa téléphone yabalan na fi sëtam, baayam dafa amu gan woo ko muy sëñ Jiili, ñibbi na léegi. Te ñoo ñëpp ñi ngi askanoo ci Kan ak Daaru, di Mbusoobe ak Njenne ak Mbakke. Yëf yi dafa yaatuwul ci niñ ko war a doxee dëgg-dëgg, waaye kon tey sant yi ŋànk sëñ Touba yëpp daañu teew ci jataay bi, ndax ñi ngi biir Touba ca terrain ba ci kër sëñ Touba yi, te ñëpp seen deret bokk fii, muy kër sëñ Fallou, kër sëñ Mourtada Guédé, kër sëñ Njaay Guédé, ñëpp ñi ngi sëtoo ci Kan, te ña nga biir Touba di ay kilifa, di ay xalifa, mbooloo topp leen, te seen deret fii la, seen maam fii la nekk. Waaye yaatal gi moo bariwul ci dox bi, te lu war a yaatu la. Kon wax ji du gudd ci maa fi présenté mboolem njabootu Makan Xewe, maa fi présenté mboolem njabootu Ahmadou Racine, dikk fekk si leen, bokkaat ak yéen dëkk bi, ñu àndoon nekk benn. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, di leen siyaare, te xam ni képp koo waxee Yàlla la sàkk, digal la nga jaamu ko, nga di ko jaamu ba am manoore, manoore booy waroo ko wàcc. Te ku ne xam na ni fii alxuraan rek moo ko sanc, alxuraan rek ak i kaang ak ñu ragal Yàlla moo leen may buur ñemewu fee dugg. Du bee jën yu ñuy sox du dara, dañoo dunde alxuraanu karim, teg seen tànk ci sunna, ba sun borom dimbali leen, jox leen wilaaya gu mat sëkk, gu biir, gu ku leen tuuse rek te waru leen tuuse, xam ni waru leen tuuse. Loolu ku ne leer na, leer na ñëpp ni képp ku sëtoo Kan, ku la tëj dina la tijji, ngir dina mel ni xalu sawara nga tëj sa loxo. Ak ku mu ci mën doon nag, donte nu mu sant te sëtoo fi rek, boo ko jàppee da nga ko deel a bàyyi, ngir da nga xam ne xalu sawara nga ngëb, te xalu sawara ko ngëb da nga ko ngibbi. Kon wax ji dafa doy kiimaan ci mu gàtt, waaye daal li ma bëgg a xam, sama xol sedd na, xolum njabootu Makan gépp, ña ne Touba ba ci sëñ Sidi Xay, ñëpp téléphone nañu, jox ma seen kàddu ni naa leen présenté ngir maay seen ndaw loo nga xëy maa leen di waxal, te sëñ Njaga mi mooy sunu kilifa, ngir Mbay Kan a ko jur, Makan Xewe jur ko, moom soxna Xewe Ka ma bokk ak waaroom naan lépp ñuy ndijaayam. Kon sëñ Kan, ñoo nga lay siyaare, di ñaan sunu borom yàggal la fi, sunu borom musal la ci cat, musal la ci am ndog. Li doon dal magu Kan ñi, Yàlla bu mu la dal. Li leen dal nag jig na leen ngir dañoo magan, waaye yow na nga mag ba noppi te dara bañ laa dal, ak mboolem ku la ko yéene ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalliin. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Kan, Sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne bi am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Te it di leen sant, cant gi mi ngi ko commencé ci Baye Moussa mi borom dëkk bi, teg ci ka ci topp ba ci ka ci gën di ndaw. Te it mi ngi leen di xamal ni jataay bi moom rafetlu na ko lool, ndax lii ngeen def day lu rafet loo xam ni bépp jullit bu ko gis wala mu dégg ko rek rafetlu na ko, ndax mbokk yoo xam ni dañoo bokk samp bis boo xam ne bii ñoom ñëpp dañ caa bokk di ca tase. Kenn ku namoon sa moroom gis ko, sa mbokk moo xamul woon sax, comme nii Seex doon waxee bokk gi, dana ko teqaleel ba mu xam ni moom mii kët ci bokk gi la bokk. Kooku kuy ab jullit rafetlu na ko. Sëñ bi nag moom rafetlu na lool, ndax dëkk bii kat moom nii ngeen ko waxee nekk fi moom Yàlla daa def moom fi la sosoo. Kon nag yéen a bokk dëkk bii, ndax ab dëkk ak nit fu mu ganee jamono, kooko foofa la sosoo. Mën na faa jóge rek dëkki feneen, waaye foofa la sosoo.
Te dëkk bii fi la sunu borom def mu ganee fi jamono. Kon nag moo yéen a bokk dëkk bii. Kon nag bu ngeen jëlee kàddu gi ni jox ko ko muy sëtub Serigne Touba, te it yaakaaru leen kenn ku dul Serigne Touba, ndab wattu bi moom duyee ngeen ko ci ndab li, ci ndaal yi ngeen ko war a duyee. Kon sëriñ bi nee na gis na ko, dégg na lépp. Mi ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba, sag bii ngeen xam ne sagal ngeen ko ko ak cër bi ngeen ko jox, ndax xam ne dëkk bi gone yeeg mag ñeeg ñëpp jox nañ ko cër boo xam ne bii man mii dama koy wax fee ma nekk ca Touba, dañ ciy waxtaan toujours. Dafa dem ba ni kan sax bu fi fanaanee, bu tëddee, nee na yaramam day dal, day féex. Ndax ma ne ko waaw, loolu li ko def, mu naa ma ne ko gane jamono gi nga fa gane jamono, ndax nit ki fu mu cëppeeloo foofa mooy suufam, ndax dañoo wax sax ni wali fu mu ganee jamono suuf soosa moo ko moom. Moo tax sëñ Baara Mbàkke maamam daa wax ey Touba maa ko moom de, ndax moom doomi sëñ Touba yëpp moom doo nga fi ganee jamono, foofu ñu denc sëñ Touba ci jumaa ji, foofu la cëppeelu moom maamam moom mii. Moo tax daa wax ey Touba maa ko moom de. Kon dëkk bii itam moom it am na ci cër. Kon nag nee na sëñ Mor mi ngi ñaan, di ñaanal Baye Moussa mi leen jiite ci dëkk bii, li ma la ko waxee ak kata topp ba ci ka ci gën di ndaw, Yàlla def li ngeen di wut ci lu baax, Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba def ko, defal leen ko, defal ko bépp jullit, muy ñi fi teew ñëpp ci dëkk yi fi wër ñëpp. Ndax moom kat nee na dëkk ñi fi wër dëkk bii ak ñi fi wër ñëpp na leen wóor ni moom def na leen ci seen bopp. Te mi ngi nekk ci yéen, ndax li mu bëgg kat dëkk bii noonee mu fi ganee jamono la bëgg fas yéene def fi kërug Serigne Touba goo xam ne gii da koo bëgg a waxtaanee yéen sax ñëpp a koy bokk. Waaw, kon nag mi ngi leen di gërëm, di leen Mor, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.